Ay ca mbokk yi, mu ngi noonu. Tey ñu ñëw fii ci Géejawaay, fi nga xam ni fi la Sa Thiès di entraîné. Ñu seet si ko, mu ngi nii, champion la, kenn dootu ko présenté. Damay faral di wax ni moom xaalisu làmb lañ ko ngéntee, comme ni ko magam di waxee, Balla Gaye. Ñu tuddee ko le Lion Sceau. Loolu mooy gaynde gu ndaw gi. Ki nga xam ne mooy papam Gaston Mbengue, le Don King de l'arène, defati loo xam ni macha Allah dafa exceptionnel digganteem ak ki nga xam mooy Moussa Ndoye. Fekkoon fa koo xam ni macha Allah moom it kenn dootu koon présenté, muy Moussa Ndoye. Dégg nga kàddu yam yëkkati ci digganteem ak ki nga xam mooy Sa Thiès. Nee na mattu melentaan du ma ko fooye, ndax bu ma mattee ma matt ko ndig la dam. Ñu ñëw nag seet si ki nga xam ni tey jii xaalisu làmb lañ ko ngéntee, macha Allah, muy Sa Thiès le Lion Sceau. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delluwaat sant Yàlla ba julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla nañu Yàlla yërëm, ñi tëdd hôpital Yàlla yëkkati leen, ñi caabi fete ginnaaw Yàlla nañu caabi fete kanam. Di nuyu Sénégal monde entier, kilifa diine yi, kilifa aada yi ak kilifa cosaan yëpp, rawatina di dëkk di sell yi di Touba, Tivaouane, Kaolack, Yoff, Ndiassane ak fépp fu ñu mën a lim rek. Ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal aussi Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, mbas bi Yàlla jëlee ko fi ba lépp liy rëkk-rëkk ak ñagas-ñagas rek Yàlla suñu borom muccal ñu ci ba ñu mën a raw ci barke Seydina Mohamed.
Amin ya rabbi. Sa Thiès, fan la entraînement yi toll?
Waaw, ñi ngi ci rek, ñi ngi ci rek, parce que amuñu temps boo xamante ni dañ koy perte ci toog. Bisu Yàlla sàkk daal am nañu samedi, am nañu dimanche, mais weeru koor gi moom benn jour rek lañ ci noppalu.
Combat bi jaral na la nga génne dem bitim réew comme ni nga ko daan defee, wala ni ko sa naataango yi di defee, wala fii nga ko fas yéenee préparé?
Non, combat bi moom dafa jege, dafa jege parce que desul 2 mois, un mois, parce que ay 2 semaines, 3 semaines ci des. Kon yaakaar naa toog fii liggéey ko daa moo gën a dal xel. Waaw, fii ak may beneen combat mu xaw a diira mën a dem.
Sa waay nee na dina la jàngal bëree, moom Moussa Ndoye. Du samay kàddu, loolu kàddu Moussa Ndoye la. Lan nga koy tontu?
Bëreem bu bëree ba bëri, bu jeexee ci sama yaram wala boog bu duggee ci sama yaram la koy dese moom danañ ko xoolaat.
Dégguma la de, loolu mooy lan?
Amul xam-xam bu ma jàngalee làmb, mooy gàttal bi.
Mais bu amul xam-xam bu mu la jàngalee làmb, xanaa yow am nga xam-xam boo ko jàngalee làmb kon?
Man xam-xam moo koy daanee rek laa yor de. Loolu daal xam naa ne am Yàlla may na ma ko. Ni ma koy tëri, Yàlla may na ma xam-xam boobu.
Lan ngay préparer ci bis bi? Ci wàllu physique, wàllum endurance, wàllum moral, wala li nga xam ne ni tey jii mooy résistance?
Wa déggal ma kooku moom. De toute façon mooy ñi nga ànd ak suñu mbokk, ndax kenn ku ci man dama am kilifa, dama am ay njiit, am ay coach. Aw ma droit diriger sama bopp te du ma entraîner sama bopp. Saa yu ma am fu ma dem mii matinal bi papi moo may diriger. Bu dee salle de musculation bu ma nekkul fii ji moo may diriger olympique, fa lay entraîner presque. Bu dee wàllu contact nag, dañoo may kilifa yoo xam ne ñoo yor école ba. Man li ma war ak mooy defal ma def, moytu lii ma moytu ko, bàyyi lii ma bàyyi ko. La res nag mooy jour combat bi. Loolu nag man maay gannaaw Yàlla ak yonent bi, samay ñaari waajur yu wàllu ma, man maay diriger.
Yaay diriger, mu mel ne que yaa tontu sa bopp, yaa wax, yaa tontu sa bopp, parce que da nga dama am ay staff, am ay kilifa. Waaye ñu gis Sa Thiès bu masaana dem ci li nga xam ni mooy ay combat ban jox ko dernière consigne, bu demee ba àgg ci jour ji jàkkaarloo ki nga xam mooy adversaire am, dafay jël initiative boppam. Fougue de la jeunesse boobu, wala nga jàpp ne yow ku taxaw sa kanam yaa ko man, loolu nga daan bëree, est-ce que di nga ko indi ci combat bi?
Li ma Yàlla, li ma mën a def ba Yàlla may ma ndam rek dinaa ko andi, waaye li ma gën a intéressé mooy ma fexe ba diriger combat bi daan waaj.
Même consigne bu ñu la ko joxee pour nga toog xaar waa ji, da nga koy jël?
Waaw, xam nga man moom lu ci ëpp tey rek lañ may sant, ndax xëy na ñi ma yor xam nañ ñu nekk ci man. Am na yoo xamante ni du lu ñu mën a wax, parce que koo xamante ni yaa ngi bëre ak moom, ñoom tàggat nan la ci fooram ak ci feeblam. Kon yaakaar naa dara desu fa. Nit bu la jàngalee téye kaye bi kay, risque rek nga war a def. Risque bi nag yow yaay tari.
Mais d'habitude say combat da nga daan juum di daanu, comme ni ma la ko laajee léegi. Say combat yi nga bëri yëpp, boo dee xool erreur yi nga def yëpp, daana nekk yow sa wàllu bopp xam nga ne ay erreur nga daan def daanu. Tey jii.
Erreur yi ñu tudd duñ ci compter quatre wala trois mukk ci àdduna.
Kon combat bi fas yéene nan nga fas yéenee taxawee?
Dama ne xam nga chaque fois ay Sa Thiès erreur lay bëri, erreur lay bëri, wax jooju dafa fës rek. Mais ci sumay combat yi ma bëri erreur, nit du ma ci compter quatre ba trois. C'est-à-dire que am na adversaire yoo xamante ni booy bëri ak ñoom dañuy jël seen bopp, dañuy réserver seen bopp ba duñu bëgg sax ñu bëri ak yow.
S'il le faut, il faut nga may leen espace pour ñu ñeme la ñëw nga mën a liggéey li nga liggéey. Man loolu dama koy bëreek nit. Mën nga maa jekku te doo ma daan, te foog may gën a jekkoo ci laa gën a mën a génn ci daan la. Kon loolu ma amu ci sikk sàkk. Mais de toute façon combat bi ma am ci erreur, ma ñàkk ci am erreur, li ma gën a intéressé mooy naa ko daan ba Sénégal ñëpp xam ni moom ci boppam mu xam ni man mii maa yéeg ci kawam.
Am na solo, waaye Sa Thiès, ñëpp xam na ni ci defet nga jóge. Combat bii nga jël, est-ce que nekkul enjeu ci yow wala fan la la mën a yóbbu ëllëg?
Jóge ma ci benn defet, jóge ma ci bi ma sama deuxième defet ma jógee. Daf ma yokk jom rek, daf ma yokk jom. Jóge ci defet du tax ma yaafus, jóge ci defet du tax ma découragé, parce que nit laa, ñi ma leen daan gënu ma leen day gënu ma leen bàyyi. Comme bu ñu ma daanee damay dellu lépp rek delloo ko ci Yàlla te xam ni ki ma daan daf ma waroon daan. De toute façon mooy am naa combat, respecté naa ko, bëgg naa combat bi te li ma fonk la, te balaa ñu koo xam nag Yàlla arbitre sifflé génn suñu diggante.
Seen combat bi yéen ñaar, lan la mën a dolli làmb dëgg-dëgg?
Day dépendre ci man ak moom, waaye man moom jël naa sama engagement. Xam nga tax ma wax loolu? Dañoo fay mu dem liggéey, ma liggéey, mu ànd ak ay mbokk, ma ànd ak samay mbokk, ñu ñëw ba ci géew bi. Lan moo far des mooy ñu fexe ba bëre ba amateur yi ñu kontaan ci combat bi.
Ku ne xam na ni Sa Thiès bërikat la. Moussa Ndoye tamit waxaale ma ko, mais moom dafa exiger ni moom dafa lay daan, incha Allahu rabbi.
Bëgguma li ko dal ci Garga mu dal ko ci man. Ragal ba daanu, man loolu bëgguma ko, damaa bëgg mu ñeme ma.
Kon dafa ragal digganteem ak Garga ba daanu.
Dama ne man sama bopp dama ne bëgguma li ko dal ci Garga mu dal ko ci man. Li ma c'est clair, damaa bëgg mu ñeme ma te bu ma may dara, ndax dinaa jëli far force ci mu koy neex ci mu koy nakari.
Xam nga ni Moussa Ndoye ngay bëreel, gis nga ni mu entraîné, gis nga ni mu toll.
Bu dee doole naa ko ëpp fuuf, bu dee bëri naa ko ëpp fuuf, bu dee fit naa ko ëpp fuuf, bu dee sañ-sañ naa ko ëpp fuuf. Xaw ma nag Yàlla li muy dogal ëllëg, ndax Yàlla rek a moom ndam, Yàlla lay may ndam. Mais lépp loo xam ne ŋànk na làmb su jour ba Moussa Ndoye maa koy ëppale.
La mooy sa rapport ak Gaston Xaali Mbengue?
Papa ak doom, moom cofeel ci man noonu la ko amee sax ci morom mbër yëpp. Yéena ma aussi. Bëgg nag li mu sekk ak nit ñi di leen ko defal mu sekk ak man.
Sa mag Balla Gaye nga gis mu jël lu mat ñetti contrat. Tey jii mu am taxawaay bu mu daan am boo daan am contrat pour bëre. Tey jii mu fekk ko mu am ñetti contrat. Sa combat bii, est-ce que dina ci jàpp comme ni ñu daan jàpp?
Bii moom jégal naa ko. Jégal naa ko ba mu daan Bombardier, ndax mu mën a am jàmm, ndax Bombardier moo toog suma xef yi man waaw.
D'ailleurs foofu lay profité sax, parce que moom nee na pare na pour jox la chance pour ngeen bëree ñaar.
Wàcc suma àdduna daal, bu ñaari defet yi laa koy ñaanal. Waaw, keneen ki muy bëree na ko neexee mu daan ko, moo xam. Mooy bu ko Balla Gaye daanee pare, man noggatu ko doo koy daanaat, point.
Moom nee na dafay d'habitude fu ngeen di tukki daf lay noggatu, bañ na ko ba barki démb dafa doon misi benn xar naan jàppal leen ma tànku Sa Thiès ma gor ko. Lan nga koy wax ci loolu?
Xam nga nattu boobu da ngay xam ne nattu la rek, moom sama nattu la. Ni ku baalo nag, ni ku ñàkki ñaan la, amul benn problème, franchement parler. Mais nag du ma ko faral ci combat bi. Mooy li ma koy wax, moom laa koy waxaat léegi ba léegi. Xeer yi moom ak kuu yi ak jël bi fii ak daanuwul ne ko du ma ko bàyyi. Man nag ne ko sama diggante ak moom damay bàyyi ba dañee combat am, mais ne ko nag bu bëggee tëjee defet mu bañ a mujjee man loolu laa koy ñaan.
Sa Thiès bu jógee ci ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye, fan la jëm?
Ci Bombardier moom lay song ci, moom lay xaar.
Directement.
Moom lay xaar ci wala Eumeu Sène.
Bu jógee ci Moussa Ndoye, Eumeu Sène wala kii Bombardier ngay bëri.
Ñoom ñaar ñooñu laay jubal direct, incha Allah rabbi.
Lan mooy sa kàddu gu mujj?
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq. Mooy weer bi sell bi ñu nekk, di profité di remercier ak gërëm ñi nga xamante ni dañuy taxaw, mi andaw Pape Mama Moussa Fall, Jibi, xam Aziz Ndiaye, parce que ba combat bi taxawee dama naan gannaaw Yàlla moom la, ndax moom moo woo ci diir bu gàtt aussi tamit woowaat ma na ma teel sa xaalis, dama jëli sa avance. Mama di remercier sama papa, di remercier samay staff ak samay xarit yi may àndal, di Badara, xam Simel, Séni, Karfat. Wax dëgg Yàlla ñi may jàppale ci combat bi nag mënuma lim ñëpp. Sadio Gambi aussi maa ngi koy gërëm baax a baax a baax, ndax ko sonn ci ñun la, franchement parler.
Ban message ngay lancé ñi nga xam te si tey jii ñooy say supporters ak say fans club pour ñu war koo taxawee ci làmb ci non violence?
Ah, encore daal li ñuy déggante ci téléphone bi ak li ñuy gisante ci bët ñoo ma gën a bëgg. Mais li ma gën a intéressé rek mooy stade bi. Ma feesal sama côté ba jël côté Moussa Ndoye dolli ko supporter. Loolu moom bëgg naa ko, te it Noonu ma koy taaralee ci biir, ci kaw tribune bi, ma taaral ko ci jël bu rafet, ma daan ko ci, xam nga, seet leneen. Loolu rek lay ñaan Yàlla. Mais sant naa, gërëm naa. Ku ma limoon nag damaa juum, mënuma lim ñëpp wax dëgg Yàlla, mais sant naa ñëpp, di ñaan Yàlla aussi tamit sama yaay, Yàlla teg ko ci yoonu jàmm. Li mu dem mbëbët ko, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal. Ñaanal bi aussi na ko jot. Di ñaanal ñëpp, Sénégal, monde entier, jàmm, gudd fan, wér gu yaram. Suñ ci waxee tamit wax joo xamante ne dafa débordé, maa ngi jégalu baax a baax a baax te xam ne maa matul. Bu fekkente ni jub na it, ñu xam ne Yàlla suñu borom rek moo ko sàmm.
Looy wax ci Post Afrique ak Gaston Production?
Post Afrique, Gaston Production, ah mais ay jobkat lañu, ay jobkat lañu, parce que père moom Yàlla dafa def ay tànk ginnaaw waxu ci dara, tànk toolaal sa waxu ci dara, moom tànk avant rek. Xam nga, di ko ñaanal moom it li mu sumb Yàlla na cam ndam, ndax jël sa teraanga, xool ay mbër, séddale leen ko pour ñu bëre, rawatina nga jël nit sax di leen jël ay contrat di leen ko tegleel pour lépp ñu mën a bëre. Kon wax dëgg Yàlla, ñun dañ ko war a ñaanal rek wér ak gudd fan. Yeneen mbër yi nga xamante ne am nga ñu combat tamit, di leen ñaanal aussi tamit Yàlla suñu borom defal leen combat, waaw.
Mu ngi noonu kon, Sa Thiès moom lañ jël si woon. Mbokk yi, ñuy sant suñu mbokk yi ñu àndaloon ci liggéey bi.